Ouvrage essentiel pour comprendre les fondements de l'islam et vivre selon la sunna. Un guide indispensable pour les élèves, étudiants et toute personne souhaitant renforcer sa foi.
لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di jiital ci nuyoo bi kilifa ak jataay bi muy Sëriñ Cheikh Abdou moom Sëriñ Murtada mu Cheikh Ahmadou Bamba. Ñoo ngi koy nuyu bu baax, di nuyu itam mboolem suñu mbokk yi fi ne, Cheikh Ahmadou Bamba moom sëñ Muaas ak rakam sëñ Maam Thierno ak seen rakk yële ak mboolem ñi ci baas bi yëpp, maa ngi leen di nuyu bu baax. Sëñ Adaji, noo ngi lay nuyu. Sëñ Diouf moom man boo sañoon day continuer wax. Sëñ Assane, wax ji am na solo te mel na ne ci xolam la génne, moo tax mu dugg ci xol yi nit ñi. Li nga wax ci sëñ Alxaaji moom rek lañ ci xam. Noonu dañoo gane fekk ko ci keppaaru sëñ Muaas, waaye ginnaaw bi fi sëriñ Muaas jógee lañ gën a xam kan mooy Alxaaji Jóob ak ñi mu àndal. Seen taxawaay rafet na, mosuñoo dellu ginnaaw, te loolu lu jafe la ci jamono ji. Jotaay bi nag yàgg na, xëy na buñ noppee xanaa yeneen kilifa yi am luñ ci yokk. Li sëñ bi wax rek, sëñ Assane wax moo ci am. Nee na moom bi mu fiy ñëw dafa fekkoon mu xaw a am ak jagadi, waaye xëy na waxtaan gi ñuy waxtaane Cheikh Ahmadou Bamba ak xasidaam yi ñu fi jàng tax na yëgatu ca lu am solo. Loolu moo xaw a dal ci ak jagadi bi ma fi ñëw, ba tax na xëy na waxtu wax ji du mën a gudd lool. Bu ko defee li ñuy def rek mooy fàttalante li nu seq te muy ak taalibe, di loo xam ni moo nu tax a bàyyi lépp, maanaam dañoo bàyyi lépp jàpp ko ne moom la ñu gëm, muy yoonu Cheikh Ahmadou Bamba bi. Sëriñ Bamba nag daana wax ne law alima annaasu ma huna la baadaru ila talabihi walakin lamma jahiluhu talabu gayrahu. Sëriñ Bamba dañoo gis ci moom lu ko jar. Moom ci boppam moo daa wax ne li ne fi man bu ko nit ñi xamoon danañu bàyyi seen lépp wut si ko, waaye umpule gi ko ñenn ci ñoom umpule moo tax ñuy sàkku ci leneen. Sëriñ Bamba xetlikat la woon boo xam ni képp ku mas a jàkkaarloog moom rek da nga ko wekk, da nga ko joxaat cër, da nga bàyyi sa lépp jàpp ko. Cheikh Ahmadou Bamba beneen mbir la woon, beneen affaire la. Da nga daa gis koo xam ne day jóge fa mu jógee ànd ak xadar ju mag, nga xam ne xol moom bi mu ñëw bañ sëñ Touba moo ci ne, waaye bu ñëwee ba jàkkaarloog moom rek day mel ne dañoo far lépp dugal ci bëgg sëñ Touba. Diir bu néew nag nga àgg fu sori ci yoonu suñu borom. Moo tax mag ñi njëkkoon a ànd ak moom mosuñu buñ ko mosee dara duggatu leen. Am na sëñ bi doon jàng xasida gi lu mu junj loo xam ne mën nañ ci joxe misaal, muy sëñ Babacar Cargaan ak sëñ Aliou Diouf ak sëñ Mor Mané, ñoom ñett. Xisa bu yéemu la, ñoom ay taalibe lañu waxoon yoon dañoo nekkoon fële ca yaakaar naa laa wetu Lambay, mooy Teeñ Tanoor, ki ñuy wax Teeñ Tanoor foofu ci boori Ngaay, wetu yoon dama xaw suuf si nuñ ko la wax, ci Kajoor la daal, yaakaar naa ci Kajoor la. Boobu ab buur la woon boo xam ne moo yilifoon gox bi yëpp, te booba ak murit tey la neex ku jóg ne man murit la, waaye boobu murit yombul, dafa tumaranke woon. Ñoom nag biñ duggee ci murit gi dem ba moom Teeñ Tanoor di buur bi am koo xam ne mbokkam la, jarbaatam la, dugg ci yoonu murit mu mer ca lool nag, wax ne waxuma la sama kër gi, waaye mboolem gox bi ma yilif ñi fi doon murit dama leen dajale, benn ñu génn ci wala ma rey leen. Bi mu leen dajalee da leen dugal ci benn néeg, jël sàngar su bari teg nii, jël paaka teg nii.
Wax leen, wax di leen génne par kenn, dugal ci nekk bi di génne par kenn, ne leen bàyyi li nga ne, naan ci sàngara si, ma jox la bu yóbbal nga ñibbi fa nga dëkk, wala ma rey la léegi ci paaka bi. Biñ ko defee, mbooloo mu bari lañ ca gox ba, waaye ñëpp a génnaat ci yoon wi. Ku ñëw day wax ne man maa Bàmba woon, Bàmbaatuma, Bàmbaatuma, ñu jox ko kaasu sàngara mu naan, jox ko yóbbal mu dellu fa mu dëkk. Ba mu des ñett ñii nii, sëñ Babacar Thiargane, sëñ Mor Mané ak sëñ Aliou Diouf Lambaye. Ñoom ñett, sëñ Aliou Diouf ba mu génnee, bañ ko waxee, dafa wax ne man bu ngeen mën a bu rey, bu ngeen mën a rey ay yoon it, lu tax ma génn ci lii ma mos daal, dara taxuma ci mën a génn. Ñu daal leen ber ñoom ñett, ñoom ñett rek lañu am, ñu ci des moom ñëpp a dellu ginnaaw, ndax seeni pas-pas xëy na dëgërul. Waaye ñoom ñett ñi, gis nga, Yàlla musal na leen ci barkeb sëñ bi, kenn mujj leen mën a rey, dellusiwaat nañ ci sëñ bi. Loolu nag ay xis yu bari moo ci am. Képp ku mas a dugg ci yoon wi, ay jafe-jafe nga daa am, waaye da nga ci mose loo xam ne Sëñ Tuubaa boo jàkkaarloog moom, da nga ci mose loo xam ni dara mënu laa tax a dellu ginnaaw. Am na keneen ku ñuy wax sëñ Mor Lo, danaa noddal sëñ bi ci njaareem. Moom bi nga xamee ne gàddaay na fa mu nekkoon, ñëw jébbalu ci Sëriñ Tuuba, baay ba dafa càmmer lool. Fekk moom baay bi kilifa la woon, kilifa diine la. Dafa di yónnee ci moom ay lettres yu bari, di ko wax ne ko sama doom ji xamul loo ko fi téyee, di ko wax yoo xam ne sax kenn mënu ko nettali, di dal ci kaw sëñ bi. Mujj sëñ bi nag woo sëñ Mor ne ko kaay dellu ci sa baay, leetaram yi daal li ma ci wax ëpp na, dellu boo demee nga toog fa moom ba noppi ko gis doog a ñëw. Sëñ Mor boobu moom bu doon moom dong du dellu, waaye ginnaaw sëñ bi ko ko digal mu daal dellu. Ba mu dellee itam daanaka séqut ak waa kër ga dara. Benn bis baay ba wéradi feebar, mi ngi ci ginnaaw kër gi, mu njëkk a dégg ko yuuxu rek, mu dawee fa wuti, ñu wuti njaareem fële ca yaakaar naa wetu Saloum la. Bi mu agsee, sëñ bi ne ko ana dama la waxoon mbaa def nga ko, ana sa baay? Mu ne ko moom, waaw, sëñ bi da ko laaj ne ko xanaa sa baay dafa wàcc bu liggéey? Mu ne ko yaa loolu laa jàpp. Mu ne ko kañ la ko def? Mu ne ko man nag jotuma xam nu mu ko def, waa dégg ñu yuuxu rek, moo daal di daw ñëw. Jekk bi doon naa jóge foofu. Sëñ bi yewal ko mu noddu, waaye wax na ko, bokk na ci la mu ko wax mooy ne ko nodd gi nga noddu bokk na ci li xet li sa baay ëllëg. Kon Sëriñ Tuubaa noonu la mel. Ñu am sëriñ bu matub sëriñ nag lii, waaye bëgguma it sama taalibe def lu ma rusloo. Loolu daana ko wax. Daana wax ni itam àjjana joo xam ne lu la neex wax, lu la neex def, jooju àjjana man awma ko. Fu ko waay dégg nag, bu la neex nga def. Kon am murit am na lu mu war a mel, am na lu mu war a jikkoo. Lii xew léegi ci yoon wi, ku ne xam na ne ay mbir yu bare bare la yoo xam ni day naqari ci xolu nit. Murit wërta juyoo, buruñoo juyoo ñoom murit yi, benn takk lañ war a def, ñoo war a àndandoo ci kilifa gi nga xam ne moo fi ne. Te it nag loolu kon xam naa sax mooy doon waxtaan mooy borom Daaru Muxti nan la dunde woon ak murit. Loolu xam naa ci dañ ci daal di dugg. Borom Daaru Muxti, man mën nañoo wax ne murit gi dafa am ay ponk yoo xam ne mooy wane ne lii moo, yoo xam ne moo fondé murit gi, maanaam ci kawam la yooyu fondé wu. Yooyu nag ku ci ne borom Daaru Muxti da ko dund ba mu mat sëkk. Borom Daaru Muxti dafa doon koo xam ni képp kuy roy mën ngaa roy ci moom, rawatina noonu ñi nga xam ne ñoo aju ci moom, ndax sëriñ bi ci boppam moo ko defaral boppam ba wax ne ko ne su ma doon ab dëkk Cerno yoon wi jëm si ci man, ne bu doon ab dëkk Cerno mooy yoon wi jëm si ci moom, nga xam ne boo toppee ci moom faw nga àgg ci sëriñ ba. Wax ne itam ne moom mësta jiyoog man, loolu bind na ko mu des fi muy ab leetar ba léegi ñu ngi ko gis mu bindum Sëriñ Tuubaa ne Ceerno mësta jiyoog man ci ak ndawam ak ba ni mu magee, lam yuxaalifnii fi sigarihi wala fi kibarihi. Am na beneen leetar boo xam ne dafa wax ne mësta teqalikoog man it ci lenn, lépp ñoo ni ma ko bëggee rek la ko defee. Kon kooku ku mat a jàpp la, ku ko am it am nga ab sëriñ. Li am solo rek mooy jéem a nag aw ca tànk yi. Borom Daaru Muxti boo Seetee ak mu am murit li mu war a njëkk a yittewoo, wax ne booy seet mbindum sëñ bi moom nga ci jànge ne moom mooy ponk bi jiitu, mooy xam. Xam moo war a jiitu ci lépp. Nit ki bu xamut day gaaw a sànku, day yomba réeral, day yomba dugal ci loo xam ni wala mu day yomba fétalloo. Sëriñ bi ci moom daana wax ne da ngay moytu fétal. Fétal moo ñàkk jaar ci yoon wi. Ne kuy fétal fa ngay mujj mooy fii fu mu, waaye boo jaaree ci yoon wi da ngay mujj ak ca dëkk ba. Kon ki nga xam ne xamul loolu mën na koo taxa mën naa réer. Xam nag yomb na, mooy même waxtaan yi ñuy wax ci xam lu la dugg. Jotaay bii nu toog di waxtaane ak taalibe ak sëriñ bi ak borom Daaru Muxti, loolu ci xam lu la dugg. Kon xam lu léegi si moom yomb na, waaye li am solo mooy nga seet ka ngay xamloo, nga seet ka ngay xamloo. Am na ñoo xam ni dañ lay dolli réer waaye duñ la lijjanti. Xam lu nag borom Daaru Muxti da ko teel a def. Moom Sëriñ Tuubaa ci boppam moo ko jàng alxuraan. Loolu doy na ko ab xam-xam. Sëriñ Tuubaa njàng mu barkeel la amoon. Am na benn naar bu ñuy wax Mouhamad Ali, borom xam-xam bu mag bu ñu xam fële ci Mauritanie. Moom dafa mas ñëw ci ba Sëriñ Tuubaa. Bi mu agsee rek nee na sëriñ bi di wax ak moom ci wenn bayit boo xam mi ngi ci Alfiyatu Ibnu Malik, baytu naxwu, grammaire u arab, di ko ci leeral, di ko ci leeral. Te fekk boobu xëy na doonagul borom xam-xam jamono yooyu. Ne ma ne xanaa sëñ bi moom daa bëgg ma xam, ma am xam-xamu naxwu. Lii mu may wax nii te bokkut ak li ñu bu dee ñëw nekkoon ci yeneen mu njëkk dugal moom ci loolu. Waaye bu mu fa jógee Yàlla def ubbi xelam, mu doon borom xam-xamu naxwu ak arud, dégg arab ci anam goo xam ne def na ay way ba léegi ay téere ma ngi fi, ay sëtam ma ngi fi, ñu wax Mouhamad Hasan wul Dadaw, ay borom xam-xam la yoo xam ne ñëpp xam nañ leen. Barkeelu njàngum Serigne Touba mooy loolu. Borom Daaru mi bu ko mosaa di jàngal, wax nañ ne xaaj bi la koy jàngal, li ci des mu ne ko mbokk dimbalee ko mbokkam. Yàlla defal ko ca ubbi koo xam ne borom Daaru daana wax ne li nga xam ne moom jàngalu ko loolu lay gën a dégg ci li mu ko jàngal. Am loolu da ci am ak ubbi ko. Kon noonu la borom Daaru def, teel na xamlu. Moo tax sëñ Moussa wax ne mu def ko muy aalimu kulli fannin saraxa rabbi sadrahu bil manni. Maanaam borom Daaru ci xam-xam yépp la géeju woon, xam-xam yépp yi ñu doon jàng ci jamono yooyu ci la géeju woon. Ni mu xamee wàllu diineem loolu la xamee itam wàllu adduna. Bokk na ci li firndeel xam-xam moom, xam-xamam moom borom Daaru Muxti, mooy dafa am ay jamono ay naar yi ci Mauritanie, xam naar wuti nañu nun ñoom bala ñu laa nongul faaw ñu gëstu say mbir. Sëñ bi sax loolu la digle, dafa xam nit ki booy ànd ak moom ab sëriñ da ngay nattu mbiram, waxtabir rijaala qabla soxba wala tusaaxib xumuran aw daa raxba. Loolu la sëñ bi wax, nee na booy ànd ak nit na nga ko nattu ba xam ne moom mat naa àndal nga doog ànd ak moom. Naar yi dañu mas a dajale ay laaj yu bari yoo xam ne dañ ko jaxase ci seen biir, ñëw nag di xool sëriñ bi xam-xamam bi ñu wax ndax mate na ko wala matewu ko. Loolu ku masaa am xam-xam ca bu njëkk dañ la ko def, xam ba xam yow am nga xam-xam wala ëpp ko. Biñ ñëwee borom Cheikh Ahmadou Bamba da leen boole borom Darou Mouhty, ne leen dem leen ci borom Darou Mouhty mu lijjanti leen. Sëriñ Touba ngir nga xam maanaam Sëriñ Touba Yàlla da ko def lu jafe. Am na ko jox sëñ Mat Jaw Paxa. Sëñ Mat Jaw Paxa da doon borom xam-xam, da doon borom xam-xam boo xam ni wàllu xam-xam yi ñu jàng ci arab da cee géej woon, yi ma doon wax nga xam ne mooy jàng langue arab, luxal arab yi ak grammaire arab. Ba moom ci jamonoom dara bu daa signé day wax ne man maay sultaanu naxwi yi, maay buuru ñi xam grammaire arab, maay seen buur, dara jaaxalu ma ci, loolu la daa wax. Bi mu ñëwee ci Serigne Touba noonu la amee tamit ci xam-xamu yeneen yi ci biir wàllu fiqh, théologie bi ak yeneen yi ci des yëpp. Bi mu ñëwee ci Serigne Touba dafa wax ne sëriñ bi xam-xam moom fi ne ki ma ñi ma ci sut bëriwul. Doon ko koo xam day wax waxi ndamo, day wax ne sëñ man ñi ma wax sut ci xam-xam bëriwul. Lenn kay la bëgg mooy ki ñëw Ahmadu ibnu Hanbal, borom ci kenn ci borom ngir yi la, dafa am ay masaayil yu bari, ay masala yoo xam da cee wuuteeg imaamu Malik. Dama bëgg nga delloosil ma Ahmadu ibnu Hanbal moomee, ma laaj ko, ma dagg, ma waxtaan, ma dagg santeeg moom ci masala yi mu wuuteeg imaamu Malik. Laaj loolu kenn mosu ko dégg, waaye kooku wut na ko. Waaye sëñ bi yabal ko ci benn bërëb, mu dem fekk fa Ahmadu ibnu Hanbal ba nga xam ne ba mu faatoo léegi ay junni junni at, mu bind ko. Bu ko bindoon sax mën nga ci sikk sàkk.
Waaye da ko bind wax ne araaniyal xadiimu naj la xambali baadal mamaati wal mamaatu xasbali. Sëñ Mat Jaw Paxa moom bi sëñ bi dem Gànnaar da ko wax ne ko dama bëgg nga defal ma, sëñ bi dana ko dama bëgg nga ñëw ànd ak man ndax naa dañ bari ay laaj te ma bëgg luñ ma laaj ci wàll xam-xam yi nga tontu leen ci, ndax jot boobu xëy na amu ko moom. Sëñ bi ne ko ah loolu mën naa ko, waaye dama bëgg, sëñ Mat Jaw Paxa ne ko dama bëgg nga defal ma loo xam ne nag maanaam lépp luñ ma laaj ma mën caa tontu ak fatxu. Xam nga loolu alxuraan saxal na ko, du lu ñuy weddi. Xëy na buñ duggoon ci lan mooy tegtale ne loolu am na, dafa am dañoo xam xam-xamu ilham ak aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman, dañoo am ilmu laduni. Suñu borom day am ay gaa yoo xam ne leen di ubbi ci xam-xam yoo xam ne day bari lool, ñoo xam ko te jànguñu ko fenn. Loolu am la suñu gox yi moom xam nañ ko ci suñu kilifa yi. Suñu ma jox paxa ne ko dama bëgg nga defal ma kon lu ma waay laaj ma mën caa tontu, ndax dooy bañ ñu laaj ma dama la laajoon. Xam nga dama laajoon sëñ boobu daa bëggoon a dégg am gi dégg ñu naan sëñ bi ak ndimbal rek mu ñëw bëgg koo dégg am nattu ci anam boo xam ne gis nga doon kenn du ko laaj kenn, indil ma koo xam ne faatu woon. Sëñ Cheikh Amadou Bamba daal di koy defal ñaan suñu borom mu defal ko al ilmu laduni, xam-xam boo xam ne bu la dee jàkk xam ci yow yu bari pare lu lépp loo ko laaj yàlla defal ko ci ak fatwa mu mën caa tontu ay yëpp tee ci xelam ak la ci aju def ci ay xadis. Moom sëñ Mat Lo bu jëm sëñ Mat Jaw Paxa moom mujj na buy signé day wax ne sultaanul aarifiina, man maay buuru ñi xam yàlla. Loolu daal signé da doon ko xorom ngir war la ne sëñ Tuubaa ni mu daa defee nit noonu la defoon ci borom Darou Mouhty. Moo tax masala yi bi nga xamee ne naar yi dajale nañ ko bari lool, ñëw di ko ci nattu. Bi mu ñëwee borom daaru da leen a tontu yëpp, bayiwu ci dara ci anam bu matale. Moo tax nga dégg sëñ Moussa di wax naan keroog la maam Thierno lijjanti naar ya tasaare maanaa ya te laalul móol ya yortub téere. Dañ ko laaj bu ñu ko laaj rek mu tontu ko lañ ca war a tontu te du ko xool fenn. Kon loolu day tegtal ne borom Darou Mouhty ku bari woon xam-xam te loolu moo jiitu ci ab taalibe. Ab taalibe dafa war a jëkk yittewoo ab xam-xam, boo xamee ba noppi nag mu jëfe ko. Xam-xam boo ko jëfewul amul njariñ. Borom Darou Mouhty nag yàlla mayoon na ko lim xamoon da ko daa jëfe. Gis nga Darou Mouhty gee jamono yooyu ni mar wi demee woon, nga xam ne ndox amut. Ñun foofu am na koo xam ne mas na maa def li ne ma am na mbokkam moom xam seen soxna soo xam ni mar moo ko rey. Ni mu ko reyee mooy dafa tëdd ci luppi yaayam, dafa tëdd ci luppi yaayam bi di wax naan damaa mar, damaa mar, amu ci ndox muñ ko jox ba faatu. Noonu la ko mar bi demoon. Léegi la ko ndox yomb, waaye boobu mar borom doon sax mas naa wax kenn ci mag ñi ne ko dana dem ba matt, xam nga matt mi daa bari, foo génn ci àll bi gis matt, ab àll la woon. Mu ne ko dana dem ba ndox gën fee yomb matt. Sëñ bi moom ci moom wax ne daal man daal ci xolam daal mu ne daal li daal matt mi nga xam ne ci àll bi loolu ne ko tegal. Waaye yàlla dogal na ci ginnaaw ko sëñ Waas la dëkk, dama fàtte tur bi sëñ boobu te boo demee ci Darou Mouhty ci ginnaaw ko sëñ Waas la. Yàlla dogal na gudd na fan ba keroog bi ñu defaree ay robinet ci Darou Mouhty ba dugal ab robinet ci këram mu xelli, dafa yuuxu ne lii dama sama waa ji waxal. Mi nga kon ci jamono même mar woowu li muy metti metti ak ñàkk ndox mi taxaw teewul borom Darou Mouhty danaa wax ne képp ku jàppul bu mu dugg ci jàkka ji balaa genn julli na jàpp. Jàkka ji da ko fonkoon, da ko fonkoon. Booba ay néegi ñax moo amoon ak ay sàkket, waaye da ko daa senge. Moo tax sëñ Moussa yooyu yëpp nett na ko, dana wax ne day sengi jàkka ja, saxal ca mbooloo, saxal fa julli juróom moo yoolu, mësula manqué. Maanaam waxtu yëpp ci jàkka ji la ko daa jullee moom borom Darou Mouhty. Mësula tiim, ñaari yoon la mës a tiim, te bu mu amee ndox fay na ko moom borom Darou Mouhty ci dundam. Mësul di maamoom, toujours day jiite, ndax boobu ñëpp wóolu nañ ko ci xam-xamam. Mësula fay faat, mooy mësuta bàyyi aw waxtu ba mu jàll mu di ko fayaat. Loolu wax na ci tey ku mokkal alxuraan la, moo daan jiite naafile yi, alxuraan koor gi moo daan jiite naafile yi, waaye mësi su koo gàgganti, da ko mokkaloon ci anam gu yéemu. Moo tax mu ne ji ilimaan, ji ilimaan di su ko jam moo maandu, mësee fu ko gàgganti, piir mooy wàllu.
Monsieur fu ko sàbbal itam du juum du fàtte, mooy buy julli da ci def xelam, xolam du dem feneen. Am na ñoo xam ne sama classe gi booy julli sa xel ci yeneen problème lay nekk, marché baag la nga fa bàyyi, problème yi nga xam ne mën a ko lijjanti. Loolu nag moom Yàlla da ko ci dimbali. Loolu boo koy def moo tax ngay juum, nga julli ñaar rakka juum, doo xam foo toll. Kii nag Yàlla da ko joxoon yitte joxoon bu ma sa di julli yitte jëpp da ko ci def ba nga xam ne moo tax monsieur su ko sàbbal. Moo tax sëñ Moussa ne monsieur fu ko sàbbal du juum du fàtte, monsieur fu ko mësula jamaj ngir Bamba moo koy àtte. Am na xisa boo xam ne sax ku ne ñu bari dégg nañ ko ci dëkk Darou Mouhty, mooy am na ko jox sëñ Mor Anta Syll ci fonk gi fonkoon nit ñi di julli ànd ak njàpp. Bo moo taxoon Mor Anta Syll moom ci taalibe la woon. Yàlla dafa dogal moom ay góom ci tànk bi, góom yoo xam ne tax na mëntoon a jàpp, nga xam ne bu jàppee day tax wéradi gi jeex a wër. Waaye pësteefu borom Daaru àggoon na ci mu wax ko ne ko ba mu ko gisee mu bañ a jàpp di julli si, mu ne ko déet, lu mën a xew demal jàpp. Loolu mbirum seytaan rek la, seytaan dama la tee moo la bëgg a xañ yoon njàpp ak li ci ne, waaw, demal nga jàpp. Waaye Yàlla defal ko ca tawfeex ba mu tàmbalee jàpp moom góor ga rek, sëñ Mor Anta ci la sax nag wéradi ga jeex, mu daal di wér. Loolu kon foofu la àggoon ci fonk ak jaamu Yàlla, lim xamoon lépp mu ko def. Ku ragal Yàlla la woon. Bokk na ci waxam daana wax ne nit ñi ni ñu ragale ak ñàkk, buñ ko ragale woon Yàlla duñ jéem dara. Loolu borom Darou Mouhty moom la daa wax. Mësee fu ko xam it ci def loo xam lu Yàlla aaya la. Bokk na ci ay waxam sax mooy buñ masaa wax ci wetam ne diw am ne sëñ diw am na yu muy def yoo xam ne da koy làqutoo, yi ñoo xam ne sëñ diw day làqutoo nangam loo xam ne du Yàlla gërëm. Loolu day wax ne bu ku koy làqutoo de doo feeñ fii doo feeñ fële. Borom Darou Mouhty loolu la daa wax. Kon moom noonu la ko Yàlla defaloon. Waaye jàng ak jëfe baax na, waaye liggéey nag ñàkk jariñoo, kooku moo ñetteel ponk yi nga xam ne moo yittee ab taalibe. Ab murit dafa war a xam, war a jëfe, waaye dafa war a liggéey nag ñàkk jariñoo. Borom Darou Mouhty nag loolu kenn jiitu ko ci woon, kenn jiituwu ko ci woon. Moom Serigne Touba moo ko teeloon a wax ci njëlbéenam ne ko ñett a ngi nii yoo xam ni ku ko saxal da nga am lu ñëpp gis ci àdduna, da nga am lu ñëpp gis ci àllaaxira. Foo jógee nga ne ci tool yi laa jógee, foo jëm nga ne ci jàkka ja, lu nekk sa loxo nga ne jukki alxuraan. Ne ñett yooyu ku ko saxal di nga mas a am lu ñëpp gis ci àdduna ak lu ñëpp gis ci àllaaxira. Borom Daaru nag ci loolu la nekkoon. Saa yu masaa nawet bee jot ma nga ca tool ya, lim daa ñoral ay wax nañ ne daana ñoral ci pepp lu toll ci 100 tonne. Gerte itam loolu la ci daa ñoral 100 tonne, 100 tonnes yi gerte. Loolu lu bare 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 la. Te it dafa bokk na ci ak fonk liggéeyam moom borom Darou Mouhty, mooy buñ masaa koo indil dara lu ñuy séddale, moo xam gura la wala gerte wala dara, day wax ne demal jox, day njëkk ñay liggéey, day wax ne demal jox ñay xolli gerte ak ñay dëbb ak ñay def nangam ak nangam, doogu mujj nag ñi nga xam ne ñoo toog te defuñu dara, ñoo moom lay mujj jox. Bokk na ci ak fonk liggéey mi itam, mag ñi toog fi moom wax nañ ne lim danaa bañ ñu toog kese rek te defuñu dara, leen da wutal ay biteel ñuy for melentaan yi di ci def, di ko mu nekk seen liggéey ngir bañ ñu toog rek te defuñu dara. Am na waa ñu ko mës a indil koo xam ni dafa am yu doon wér ba xel mi wëlbati ko ngir mu ñaanal ko Yàlla dindi wéradi gi. Waaye biñ ko indee dafa wax ne kii man duma ko ñaanal. Ñu ne ko lu tax? Mu ne xam nga ponkal mu toll nii yor sa doole mën a liggéey, defoo ko toog fii di wérd ba sa xel wëlbatiku, kooku du mën a ñaanal. Wax nañ ne loolu mosoon na ko def. Mas naa ne itam Cheikh sëñ Modou Balla doomam ñu def ci ab miraas guddee fa booba añuñu. Biñ ñëwee mu wax sëñ Modou Balla ne ko nañ defal benn gàtt ñu xewloo ko ak mbooloo mi ñu àndaloon te doog a xaar reer. Bañ ko defaree ba noppi, mag ñi ñëpp xewlu ba noppi di sant, mu ne leen suur naa soo joo xam ne dëgg la ci as gor, lu ko waay jënd rek jar na ko.
Suur naa ju dëkk ci asgor, lu ko waay jënd rek jar na ko. Mooy nit ki na nangoo liggéey ba addunaam mu bañ cee, dégg nga maam, taxaw di sukkandiku ci keneen ku mooy suñu borom tabaaraka wa taala. Kon foofu la, noonu la meloon ci liggéey. Yàlla dogal na itam guerre mondiale bi mujj, guerre bi mujj, guerre mondiale bi mujj, 14 18 wala bi mujj mooy 14 18, yaakaar naa 39 39 45. Bi mu weesoo, Yàlla dogal xiif am bu metti ci réew mi. Boobu tubaab yi ñoo fi nekkoon. Xiif bu metti boo xam ni prison ñi ñu tëjoon fële ca Louga dañoo mujjoon ci àgg ci waaj a faatu ngir ñàkk luñ lekk. Waaye boobu tubaab yi seen xel ci borom Daaru Muxti la dem. Ñu fekk ko Daaru Muxti, wax ko ne ko dañoo bëgg nga dimbali ñu, ndax foofu boobu borom Daaru Muxti danaa pepp mi danaa bari, danaa fekkante àll bépp dañ ko defoon boobu ay sàq denc pepp. Biñ ñëwee tubaab yi, tubaab yabale fa ne ko dañoo bëgg nga dimbale ñu ci loo xam dañ ko mën a jox nit ñi la wër fii, dimbale leen ko te xiif, ak it ñi nga xam ne ñoom lañ tëj ci kaso yi, ñu jox leen ci luñ mën a lekk. Borom Daaru ne leen ay ca, ginnaaw dañ koy jox nit ñi rek baax na, léegi ñëw leen ngeen bojj lu ngeen mën a bojj rek ngeen yóbbu ko. Nga xam ne tubaab bi wax na ni keroog bi mu agsi dafa waaru, dafa xam ne fii pepp mi comme suuf, dafa bari bari boo xam ne dafa mel ni suuf. Bi nga xamee ne bojj nañu, jël nañ, jël lañ ci soxla ba àggal, ñu defar seeni kayit ñëw ngir niñ ko ko war a fayee. Mu laaj leen lii lu mu doon, ñu ne ko lii mooy ni ñu la ko war a fayee bu ëllëgee, ni nga xam noonu la ko état bi, état colonial bi ne ni mu la ko war a fayee nii la, fii moom lañ bind fii, bëgg nga signé. Mu ne leen yéen lebalu ma leen ko ci ki ma ko lebal, kuy am ak kuy mën a tële kooku du ma ko lebal. Man ki may lebal mooy Yàlla bi nga xam ne du tële mukk te du ñàkk fay mukk, nga xam ne leen ko may. Moo tax booba dañu, maanaam gouverneur bu mag bi nekkoon yaakaar naa Dakar wala Ndar, seen wala Dakar. Dakar it xam nga mosoon nañu ko nekk yaakaar naa fii ci palais bi. Gouverneur bu mag bi ci moom jóge na fi ñëw seet si ko Darou Mouhty. Moom ba mu fa ñëw itam yu bari bari xew na fa yoo xam ni ñoom dañoo ñëw ngir sargal ko ak it jox ko maanaam médaille boo xam ne bind moo xam ne dañ koy wax ne ko sant nañ la ci jëf ji nga jëf ju rëy. Loolu moo doon liggéey. Loolu kon moo doon mbiram moom borom Darou Mouhty, nga xam ne liggéey lañ ko xame woon. Ñett yooyu bu weesoo itam am na loo xam ni mënta ñàkk ci ab taalibe, mooy soo xamee di jëfee di liggéey ñàkk jariñu itam da nga war a am ab sëriñ. Yoon sunu borom bi tabaraka wa taala, boo ci bëggee mos ci li gaa yu baax yi daa mos, faw nga wutub sëriñ boo xam ni moo lay guidé. Boo ko deful nag, yow xeyam mën ngaa dugg àjjana, waaye fii ci àdduna yi nga xam ne moom la gaa yu baax yii di mos di fa àgg, doo ca àgg. Loolu mooy wax ji. Am na waa ju baax joo xam ne da koy misaal ci meññeet yi nga xam ne ñoo moo nekk ci àll bi. Meññeet bi nga xam ne da nga ko ji, di ko nemmiku, di ko defar ak defaraat, moom mooy am meññeet, moom mooy meññ, mooy am ay doom. Waaye bi nga xam daa jëkk ki sax rek, kooku lu jëpp du mujj bu baax, du am ay meññeet bu baax. Noonu nag la nit ñi mel. Képp koo xam ne am nga waa ju baax joo nekkal muy sab sëriñ di la guidé, bu yàggee fii ci àdduna di nga fi yëg li gaa yi yëg. Su ko defee moo tax nag borom Darou Mouhty moom loolu kenn jiitu ko ci moom. Serigne Touba ci moom moo doon ab sëriñam. Serigne Touba moo nekkoon ab sëriñam. Waajuram bu góor Mamour Anta Sali moo ko ko jébbaloon. Bi nga xamee ne Mamour Anta Sali jóge na fi itam, moom mu yeesalaat ak njébbalam ci Serigne Touba. Loolu buñ ko toppoon mën naa gudd lool, waaye ñun lan lañ ci war a jàngee mooy ne jamono ji ñi nga xam ne dañu nuru ay sëriñ bari na. Sama classe gi ñu bari bari ñoo xam ni dañu gis teg leen sëriñ te fekk sori nañ, sori nañ ak ay sëriñ. Sëñ Moussa, sëñ Mbay Jaxate daa wax ne murit dëgg yombul la yam bay nga wax ne man ab murit laa te doo ab murit. Dañu teg ne gisal waaye ngii di dox ci murit ba am ay murit te sax du murit. Loolu la daa wax moom sëñ Mbay Jaxate. Kon loolu lu mat a xàmmee la. Nit ki, doomu aadama dafay lu foor, dafay lu rëy. Buy dénkaane boppam war na ko dénkaane fu mu xam. Loolu nag dañ ko wax rek ngir ku ne xam ne jamono jii ak yi ci xew ak yu bare bari yoo xam ni tax na ñu war a def tey.
Borom Daaru Muxti kon ci loolu la nekkoon. Yàlla dogal ba mujj nag sëriñ bi ci moom defal ko mu bokk ca gaa yi nga xam ne dañuy defare. Defar na ñim seexal ci ak dundam mat nañ 80 yoo xam dañ koy lim. Loolu ñu dëkk Daaru ñëpp xam nañ ko, dañ ko wax lu bare bare. Waaye bokk na ci yi nga xam ne mooy firndeel ak taalibe te mooy mën a joxe, tabe. Ab taalibe du nay. Loolu bokk na ci jikko yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa da ko teel a jëmbat ci taalibe yi mu àndaloon. Ndax suñu Borom di wax ne: "Wa man yuuqa shuhha nafsihi fa ulaa'ika humul muflihun." Ak nay ku ci am lu toll ne liy dee ci we, àjjana doo fa dugg. Moo tax sëñ bi teel a yar mag ñi ak ñi mu àndaloon ci ñu tabe, joxe seen alal. Borom Daaru nag, Yàlla defaloon na ko muy ku tabe, ku mën a joxe. Sëñ Tuubaa ci moom wax na ne yéem naa ko ngir lu mas a am man la ko jox. Comme lee mu daa bay, la muy bari bari, da ko daa delluwaat ci sëriñ bi ak waa kër sëriñ bi. Moo tax Sëriñ Fallu Mbàkke nekkoon ñaareelu xalifa wu yoon wi, mas na ko seeti fële ca Daaru Muxti. Ba mu fa jógee, ba mu demee, sëriñ borom Daaru teral ko bu baax a baax a baax, mu def ci nag ay bayit yu am solo, wax ne: "Ataytu ilal mi'taa'i fi daarihi al-mu'ti li yushkiya shakwa al-qabdi minniya bil basti hamidi al-xisaali thabiti al-ja'si ummatin xalifi nada fi xaalay al-xasbi wal qaxti." Wax ne tey dama dikk ci joxe waa kon bi ci këram gi tudd da këru aji joxe gi muy Daarul Muxti. Li tax ma ñëw fi nag mooy jamono dama téye, jamono dama téye, ma am ay jafe-jafe, bëgg nag mu tab ci man, mu am lu ma defal. Ndax ku ne xam na ne waa kër Sëñ Tuubaa yi nun noo leen xam ni ci mujj gi nii ak li ñëw ci ñoom, waaye ku ne seen njëlbeen, njëlbeen gu metti la woon, njëlbeen gu metti metti la. Mën naa ci def benn li ñuy wax parenthèse, mooy sëñ Seelu mi, ngir joxe misaal rek. Sëñ Seelu mi benn sëtam loolu ma nekk li bu yëgul rek. Mais moom xam nga Yàlla da ko mas a xiir ci taxawal daara. Nee na ci jamono yi njëlbeen ga nag ak njëlbeenam nga xam ne boobu jamono neexut, mu am daara joo xam ne dafa lijjanti ba taxawal ko. Li ma xamul ci Bawol wala ci Saalum, foofu moo ci waxati. Waaye nee na bi mu ko taxawalee, Yàlla dogal nag jafe-jafe am, ndax luy dundal daara ji, li waa daara ji jëfandikoo ci xéwal, sëñ bi xaw a jafe, mu xaw a jafe ci moom. Mbir ma gën a tar ba mujj sëñ bi jóge fa ñëw Ndakaaru gi ngir lijjanti, bu noppee yóbbante ko foofu. Nee na bi mu lijjantee nag, lijjanti ba am 10,000 ci jamono yooyu, am benn ay bu mu gis bu mu xam ku dëkk foofa, mu yóbbante ko ko ne ko boo demee joxal ma ko jëwriñ ji. Continué nag moom di lijjanti fii. Yàlla dogal nag ñu teg ci fan, jëwriñ ji ñëw fekk ko fi, ne ko daal wax dëgg Yàlla daara ji moom gone nit ñaa ngay dem ndax dara luñ lekk amatu fa. Mu ne ko ana diw ma ma yóbbante woon? Mu ne ko kooku di gisuñu ko. Ne sëñ bi ronkoñ ji tuuru. Waaye gis ngeen ci mujj gi 10 milliards la génne, li ma ko tàmbalee ci liggéey bi. Ci mujj 10 milliards la génne, milliard. Mi ngi te mosut laaj kenn daal. Loolu lu yéeme la. Ñoom noonu leen Yàlla dimbale. Loolu ñu ci bari seen njëlbeen mën naa metti, waaye mujj ga day xéwale loolu. Même Cheikh Ahmadou Bamba loolu ko jot, loolu ko dal. Ak njëlbeenam def na lool, kenn mënu la ko nett. Noonu dañuy yem ci mujj gi rek ak xéwal yeeg karaama yeeg yi xew nii. Te yooyu ba mu daataa ñëw, sëñ bi coo wax na ne man nabbahtukum maan ala kaddin bada lii qabla an ara ridan mu abada. Maa ngi leen di wax ne kat damaa daj coono bu rëy doog am ngërëmul Yàlla li ma am. Loolu wax na ko. Moo tax sëñ Fallu bi ñëwee ci borom Daru wax bayit yooyu, borom Daru da ko defal ay xéewal. Mu sant ko lool ci bayit yooyu, wax ne moom borom Daru moom tagg na ko ci, wax ne moom ak tabam jamonoy bekkoor ak jamonoy am moom la ci yemale, toujours daa tabe. Moo tax itam yëmutoon rek ci Sénégalais yi, ba ci suñu mbokk Mauritanie, ñi dëkk Mauritanie dañ fa daa ñëw. Am na way nañ ci moom lu bari di wax ci ak tabam. Am na koo xam ni wax na bayit boo xam ne wu neex la ci al luxal arabiyya, wax ne lawla tayaqunu annahu yurdihi fi lbadli ma jaauhu fi ma xibtuhu. Mbooloo mi ma gis ñu raj raji ci buntu si Ibra Faty, bu dul ko nag wóor gi mu leen wóor ne buñ ko gisee mu faj seeni aajo, yaakaar naa duñ fi nekk di raj raj loolu. Te dama ko waxee noonu, noonu la amee. Moo tax da ci waykati mu di sëñ Moussa Ka, gis nga noonu la ko melale, dafa wax ne tabe, tabe, tabe ba mel ne mar-mar, Te aaya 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 ba mel ne parpar. Li maye ci sàq ki nag ak i mbalaan, may na ma am sàq fa kër Balla Badiane. Kooku moom wérantewut kon tabax tamit borom Darou Mouhty. Mësula war ci ab dëxal kuy laaj, maanaam boo masaa di laaj du la wax tey suba ëllëg ngoon. Lim faje aajo zoo xadaayil aaji, zoo xadaayil xaaji, danaa faj ay aajo rek. Yónnee na waa jumaa ja 1000 ngurdu yu bare bare. Am na boo xam ne foo xam doon wax ne yónnee na waa jumaa ja 1000 ngurdu. Kon waa jumaa ji ñoom it xamoon nañ tamit borom Darou Mouhty. Am na foo xam ne wax na ne 10,002 la joxoon Cheikh Anta ci ay jamono, maam Cheikh Anta itam booba xëy na loolu la ko borom Darou Mouhty jox. Kon loolu bu ñu ko doon lim daana def na lu am solo moom borom Darou Mouhty. Mooy benn guddi daana ci maye, maanaam mayandoo fukki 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 soxna yoo xam ni mooy def la ca war lépp. Seet fukki nit yoo xam ne mënuñoo am ay soxna te aajowoo ko, mu wut fukki soxna yoo xam ne mën nañoo déggoon nañu ñoom, mu may leen def ci la ca war lépp. Loolu nag man toujours damay wax ne yooyu dañ ko war a delloo si. Am na ay sunu réew, yan réew noonu yoo xam ne ñu ngi koy def, ay dayra wala ay mbootaay yu def lu baax yoo xam ni dañuy seet ci dëkk bi ñi nga xam ne aajowoo nañ ay soxna, ñu dajale leen, seet ñañ bëgg ñu takkal leen ca def lépp. Loolu bu ñu ko defoon lu bare bari ci jafe-jafe yi ñuy jànkonteel dana ko faj. Kon loolu ci kii la tax na moo tax sax bi mu fi jógee, Sëñ Musaa ko xorom la, bi mu fi jógee danaa bu da mosaa di maanaam bi muy koy defal may marché ya, am na ñoo xam ne da leen ci wax ne ñoom booy boo ñu jooy ndax borom daru moo leen daa defal xéewal te jóge na fi. Gisoo mu ne Moussa Ka tee nga jooyle Ceerno Jaxate, xaw ma ku wowal ku woomal ku ko dee di joxati. Maam Ceerno Faate ko mayoon xaccum piis, daana ko woo ceeb ak cere lay marakis, cere ceeb ak cere marakis. Moom këram dama doon ay xéwal, ñëpp ñu dañ daa xewlu foofu. Moo tax mu ne mag ñi ñoom mooy boo ñu jooy may ko juróom benni daraak lalub weñ ak mat layaak mbàjj yi Ceerno moo sañ. Am na keneen ku ñuy wax Matar ma Soogi da wax ne wéy njàmbe, njàmbe mooy sëñ Moussa Ka, naa ko wéy njàmbe jooyalal Matar ma Soogi bu xaru doon dagan mu naa di toog, xaw ma ku koy taajati boole ceeb ya ak lay ja ak soos ba. Kon borom Darou Mouhty noonu la demoon, dana dimbali ki. Am na naar boo xam ne wax bi daw yaram la wax ci arab, wax ne fa dafanu xayra jawaadin mu'ti bi daarihi lfayxaai daaril mu'ti. Nee na suul nañ waa joo xam ne ku gën a tabe ci kaw suuf xaw ma ko, ci këram gu yaatu gii di Daarul Muxti. Laa xabba wakkaaful xamaami ardan tawa biha hada alxumaamul arda. Ne daal taw bi yàlla bu mu dañ mukk di taw ci suuf si nga xam ne moo tàmbe, dégg nga, jëmmi borom Darou Mouhty yooyu ak yu bare bare yoo xam ne bu ñu ko toppoon duñ fi jóg. Kon kooku ma borom Darou Mouhty, juróomi ponk yooyu mënta ñàkk ci murit. Faw mu xam, faw mu jëfe lim xam, faw mu liggéey. Sëriñ Tuubaa daana wax ne jaamu yàlla mooy may teraangay àllaaxira, waaye liggéey mooy may teraangay àdduna. Jamono jii nag liggéey moom niñ koy foyee dafa ëpp. Ñi nga xam ne sax am nañ ay liggéey nekk ci seeni bureau, tey boo demoon waxtu yi ñu war a liggéey muy 8 heures de temps yi, boo seetee boo lañ cay noppaloo, lañ cay naani ataaya ak de génn ak dem ak dikk, boo ko ci génnee lu ci bari bari day kii. Te loolu moo tardé suñu réew yi. Waaw, suñu réew yi fi ne gis nañ ay bu ñu waxee ñu amul jamaa, amuñu nangam nangam, waaye loolu teewut a avancé. Gis nañ ay réew Japon ak réew yu bare bare yoo xam ni amuñu jamaa, amuñu or, amuñu lenn, waaye liggéey ak nangoo liggéey moo tax ñu toll fi ñu toll. Kon faaw nit ñi def ci seen xel liggéey te xam ne wékku ci kenn loolu ab murit da ko war a bañ. Te war ngaa def lu bare bare nga lay xaar, war ngaa def ci kër sëñ bi, war ngaa def sa waa ngir njaboot. Waaye sëñ bi dara wax ne na nga jiital sa njaboot nag. Sëñ bi dara wax ne ku yor bor bu ma fi indil dara, loolu sëñ Tuubaa daa wax nag. Kon yooyu yëpp yu mat a bàyyi xel la. Xam naa mel na guddi na, bu neex ma yem foofu, waaye ñoo xam ne itam ne maanaam ab murit itam am na ay melo yoo xam ne sëriñ bi wax na ko, am na nu mu war a mel ñu koy xàmmee. Loola Sëriñ Tuubaa daana ko wax, bokk na ca mooy dafa war a bëgg ab sëriñam. Sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nadamtuha xawfa ixtiraar. Bu dafa wax ne melo yi ñu xàmmee ne kii murid la, Ñeent lañu. Naa ci jaar ci bu gaaw, jox ci misaal bu gaaw ci borom Darou Mouhty ngir temps bi mel na ne guddi na. Ba ci njëkk mooy day bëgg ab sëriñam. Bëgg nag mas na koo wax, waaye bëgg dëgg dëgg, loo bëgg mu moom la, loo bëgg mu moom la. Moo tax gaa yi nga xam ne ñoo bëgg Yàlla dëgg dëgg, bëgg yonente bi, dootuñu sax nuru nit. Ñëpp dañ jàpp ne ay dof lañ, fekk seen xol la ca ne. Gis nga, am na waa ju baax joo xam ni bu ma saa guddi moom la muy wayantoo mooy day wax ne, day wax suñu borom lay jàkkaarloo di ko wax naan ko: fa laytaka taxlu wal xayaatu mariratun wa laytaka tarda wal anaamu xidaabu xidaabu. Wax ne ko: yow suñu borom, bu ak a neexoon adduna si nit ñëpp dund gi naqari, adduna sépp bàyyi ma, te yow sama diggante ak yow ratax. Boobu rek am solo. Loolu la ko daa wax ak yeneen bayit yu bare bari. Ida saxa minkal wuddu fal kullu hayyinun wa kullu alladi fawqa turaabi turaab. Yow boo ma soppee daal, dara jaxalatuma, nit ñi boy boo ñu mer. Sëriñ Tuubaa noonu la meloon ci yonente bi, moo ko may lii moom. Sëriñ Tuubaa gën a bëgg yonente bi ci kaw suuf, man xaw ma ne xaw ma ku ko ci raw ci ay wax yi dama ki def yi nam, buñ ci duggoon loolu kenn duñ ko mën a jeexal. Noonu it da nit dafa war a bëgg Yàlla. Bëgg Yàlla mënoo ko def te bëggoo yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Bëgg yonente bi mënoo koo def te bëggoo sëriñ bi nga xam ne moo la jokkale ak yonente bi, muy si Ahmadu Bamba. Ci noonu Si Ahmadu Bamba moo tax danaa wax ne: saqaau man lam yahwani qad kutiba fi lawxika alladi tufidul kutuba. Mooy moom Cheikh Ahmadou Bamba léppam day suñu borom tabaaraka wa taala, jeex ci suñu borom, nituk Yàlla. Loolu kenn waru ko bañ, di sëtu yonente bi boole alayhi salaatu wasalaam. Kon loolu ab jullit sañu ko bañ. Moo tax mu daa wax ne ku ma bañ da ngay texee di. Daa wax ne ku may bañ sa mbir dana jafe, bunt boo fëgg du ubbi ko. Moo tax man jàpp ma ne ab jullit dana bañ Seex Ahmadu Bamba, xanaa ku ko xamul moo. Waaye nag ñi nga xam ne ñoo sosoon ci moom nag, ñoom dañ cee rawoon, ndax dañ ko mos xam Seex Ahmadu Bamba. Boo ko am na naar bu xorom dana jóge Mauritanie, kilifa la, borom xam-xam la bu mag bu ñu xam di bind téere yu bari. Waaye danaa wax ne: ida kaana hammu nnaasi qat'u lmafawisi ila cheikhi yowma libtigaa il jawaisi, fa hammi wa qasdi an afuuda bi nadratin ila wajhi mardiyin ala llahi jaisi. Danaa wax ne man bu fekkee nit ñaa ngi kër kër yi jógee Mauritanie gi fu wuti ci sëñ ba ngir wut fa lu ñu am ci koom-koomi àdduna, man rek lan rek moo ma yitteel mooy ma teg ko bët dong moo ma yitteel. Cheikh Bamba gis ko leneen la. Moo tax ñoom ñi nekkoon ak moom mu dugg leen nag. Borom Darou Mouhty da doon ko dëgër, liñ ko gis muy jooy bariwut. Moom borom Darou Mouhty da doon ko dëgër. Gis nga waykat yi noonu lañ koy misaale. Am na waykat boo xam ne dafa xam ne dara du yóbbu aw fitam, dara du yóbbu aw fitam, dara du tax mu ras bëtam. Ras bëtam mooy am na ñoo xam ne boo leen paaka boo leen ko jëmalee faw seen bët xaw a raw. Ñoom moom nag bëtam sax dara mënta tax mu ras. Tax mu ne dara du yóbbu aw fitam, dara du tax mu ras bëtam, wéetaay du wàññi ak gëmam, maam Cerno jenn jëmm la. Loolu daa wax ci moom. Am na sëñ Moussa Ka mi gis nga day wax ne wax na fu bare bari, mësul a ras, mësul a rët. Rët, rët mooy sa ñu jub si da nga xaw a daw tuuti. Waaw, rët. Mësul a tiit, du jaaxle. Waaw, mësi fu ko kalaame bor. Moo tax dawut tooñ nag, moo baax le. Xam nga wax na feneen ne ñimee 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 ba mel ne ak garab. Am na feneen foo xam ne dafa te wex wex xat ba mel ne xettar, boo duggee ci moom dañ ci bëgg génn. Am na ku ñuy wax mbaaxaan, maa ngi juub, maa ngi jégalu sax tur yi ndax jamono ji moom yu yow weesoo tur bi ko tare. Waaye moom li ma ci wax amul solo, mooy moom bi ñuy kalaame Cheikh Ahmadou Bamba, maanaam Cheikh Ahmadou Bamba bi mu jógee ci géej gi, xam nga juróom benn weer dafa def, ñu yóbbu ko Mauritanie. Lañ ko tuumaal nag, dañoo gis booba ay bagages yoo xam ne dañ ko doon yóbbu, muy ay lal ak yëf yoo xam ne dañ ko doon yóbbu ci kër gi ca Darou Manaan. Mu romb nag agent secret yi ci guddi, bagage yi ak sëf bi ak muur gi ñu ko muur, ñu ne daal ay nganaay lañ ci def, day waaj a xeex, jaxase ko tubaab yi. Kooku ma tudd léegi boobu moom la tubaab yi yónni mu jiite maanaam bataillon bi nga xam ne ñoo waroon a seet si kër gi, visité ko. Biñ ñëwee, sëñ bi dafa wax mboolem ne bu kenn yëngu, bu kenn def dara.
Borom Daaru nag moom lu mel noonu daana ko bette. Am na boo xam ne dana wax sëñ bi ne ko nan xeex ak tubaab yi, ndax tubaab yi bu ñu xeex ak ñoom suñ pëstéef mën na jàllale. Ñaareel bi itam tubaab yi bari na ñu doon jàppale ñoo xam ne buñ tàmbaloon, buñ déggoon ne yaa ngi xeex ak ñoom, ñu bàyyi leen jàpp ci yow. Waaye sëñ bi da ko wax ne ko dalal rek, bul xeex, dara du yëngu te lépp dana mokk. Moo tax bi nga xamee ne tubaab yi ñu ngi ñëw di visiter kër gi, bi ñuy visiter si kër gi, waaw, maa ngi doon nekk ci mbaaxaan moom bi mu visiter kër gi, bi mu ñëwee jarul ci buntu kër gi, fi mu yem ci permis rek dafa jël jeeseem mu làmbi ko dóor daaneel permis dugg. Bi mu duggee nag dafa yem ci borom Darou Mouhty mu toog, moom moo ko nettali ne waaye fi ma ko fekk mu toog raf sax defu ko. Ñu dugg visite kër ga ak la ca xew lépp. Ginnaaw bi nag Yàlla dafa dogal bi sëñ bi mbir yi xéwalee ba sëñ bi jóge fi, dégg nga maam, ginnaaw sëñ bokk la bëgg wax rek, borom Darou Mouhty nekk Darou Mouhty, moom dafa am ay jafe-jafe ba ñëw fekk borom Darou Mouhty di ko ñaan dimbal, moom mbaaxaan moom. Bi mu ñëwee borom Darou Mouhty dimbali ko, waaye ba mu génnee keroog dafa wax ne keroog bu ma ko fekkee fee ànd ak soldat si di visiter kër yi, kanam nga ma ko gisee woon xamewu ma ko kanam tey. Loolu la wax ci borom Darou, dafa ku dëgg benn yoon. Moo tax sëñ Moussa, waaye nag am na ngir wane rek bëgg bu mu bëggoon sëñ Tuubaa daa bëgg a def. Bi nga xamee ne sëñ bi jóge na fi, xam nga, dem ci géej gi, fee ñu nekkoon ci Jolof, tubaab bi dañ leen faa jëlee ne leen jóge leen fi. Borom Daaru ne leen mbay mi ñu fi tàmbali moo tax faw nawet bi daanu ma doog fay jóge. Ñu soral ko fa soral ba nawet ba daanu mu jóge fa. Bi nga xamee ne itam jóge na fa, mu ñëw Touba mënu faa ne, mu dem Mbàkke mënu faa ne, ndax boobu ku am ak jafe-jafe tubaab yi doo mën a nekk ak kenn, ñëpp lay abandonné. Ñi ñu génn, maanaam mu génn dëkk ba nag, fañ fa mu dal di bërëb boo xam ni ay jinne fa dëkk, nga xam ne daal bañ fa duggee def ay feebar fa, moo tax moo dal ci njaboot ñu bari faatu. Ki ñuy wax Daam Ahmadu, ñu tudde Sëñ Daam Fatimi, moom moo njëkk a faatu, di mbokk borom Darou Mouhty, waaye dégguñu borom Darou wax dara. Am na ku ñuy wax Cheikh Mouhamadou Yeddaali, dégg nga maam, waaye njëkk loolu sax dafa am juróom-ñett ci mag ñi ànd ak ñoom faatu, dégg ñu borom Darou wax dara. Soxna Faati Bintu jël ci feebar bi. Waaye nag sëñ Mouhamadou Yeddaali moom Cheikh Ahmadou Bamba daal di jël ci feebar bi faatu. Cheikh Mouhamadou Moustapha mii ñoo xam nekk xalifa Cheikh Ahmadou Bamba bi njëkk, moom jël ci feebar bi. Sëñ Lamine, sëñ Mouhamadou Lamine Bara di si doomi Cheikh Ahmadou Bamba, moom jël ci feebar bi. Loolu nag la Ceerno nag keroog jaaxle. Moo tax sëñ Moussa wax ne keroog la Ceerno mos a jooy ci dunya. Waaw, dal di garanti, dafa tàll loxoom ak borom suñu borom ne ko doomi sëñ Tuubaa yi daal, xam nga kenn wax naa la ne faatu na ci. Mu ne mu tàll ay loxoom suñu sëñ Cheikh suñu borom ne ko doomi Sëriñ Tuubaa yi daal bu ci kenn nar a tee faatu, sëñ bi ñëw ma koy làkk ay, ma koy wax lu kenn mënta dégg. Maa ngi ñaan yow suñu borom nga jël sama ruu, jël ruu samay doom, jël ruu sama wayjuru jigéen Soxna Faty Issa. Boobu moom la fekk, moom la fa dese woon. Foofu la bëgg mën a yem. Mu gën a la sa bopp, gën la say doom, gën a la say wayjur, sa yaay boole ci. Kon loolu foofu la borom Daaru àggoon ak xissa yu bari yoo xam ni buñ ko nettali fi duñ fi jóg. Sëñ bi itam moom, sëñ bi ci moom sax moo ko seere lool, moo ko bind benn lettre ne ko yow dañ laa rendi ci bëgg ma, ayyuhal madbuuxu bi xubbina, dañ laa rendi ci bëgg ma. Sëñ bee ko seere lool. Bi mu nekkee ci géej gi moom it googu bëgg la amoon ci moom, ndax bi mu nekkee ci géej gi bind na ko benn lettre boo xam ne da ko wax ne man fii amul lenn lu ma fi aajowoo, ndax suñu borom tabaaraka wa taala laay wéttali ko, te suñu borom ku ko wéttali ko doo wét. Lenn rek moo ne mooy dama leen a namm. Loolu la Seex Bamba wax. Borom Daaru moo di ginnaaw Sëñ Tuubaa dem na Tuubaa waaye mënut ak ca barab ba, ngir boobu moo saa ju barab ba day xolam ay lonkom day kii. Foofu mujj gi itam, mujj gi sëñ bi itam fu ma saa nuyoo Sëriñ Tuubaa rek day lonkoñi day tuur. Te loolu am na firnde, mooy Sëñ Tuubaa ci moom danaa wax, mas naa wax sëñ Modou Balla ci xisa bu gudd, damay bañ a indi xisa bu gudd, ne ko maag sa baay dañ daa taxawal lislaam, ay nit di ko daane. Loolu nag moo tax biñu demee ba lépp ñëw, mu daa saa yu joxe sëñ bi loxo rek xelam di dem ci bare bari, moo tax day jooy. Sëñ Tuubaa it gërëm na ko, bind na benn lettre bàyyi fi boo xam ne ñëpp ngi fi, ñëpp nga ko xam. Mu wax ko ne ko gërëm naa la gërëm goo xam ni mer du ci topp mukk, te loolu Yàlla moo la jëkk gërëm, yonente bi jëkk laa gërëm, ak yu bare bari yoo xam ni buñ ko doon wax duñ fi jógee. Sëñ Moussa Ka nett na ci lenn rek loo xam ne mën naa ko jeexale, mooy Waxtaan woo xam dafa dox Sëriñ Touba ak sëñ Massamba. Mu ne Cheikh Bamba noonu na Cheikh Massamba caat caat ma. Cheikh Massamba mooy caatum seen wajur wu góor, sëñ Mor Anta Sali. Cheikh Bamba noonu na Cheikh Massamba caat ma, su ma mbindeef doon xam Birahim xam ma. Keroog la naa Sëriñ Massamba Cerno matul la diir mbagg neraw na xarnu. Xam na ci man loo xam ni kenn xamul ko, am na ci man loo xam ni kenn amul ko. Yéem naa ko ngir lum xam lam xam ci man te waxu ko, ak la mu xam ci ay xaraf te jàngu ko. Yéem naa ko ngir xam-xam ba lam bari bari, xam na ne maay bahrul ulumi ma sori ak way yu bari bari. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Un ouvrage essentiel pour comprendre les fondements de l'islam et vivre selon la sunna. Un guide indispensable pour les élèves, étudiants et toute personne souhaitant renforcer sa foi.